Pathé Ba.
Pathé Ba, c'est bon. Alors Pathé, ginnaaw bañ la mësoo bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo la dal démb, metti na lool, Sénégal yëpp ñu ngi koy naxarlu, waaye nag lu war a am faw rek mu am, ndax lu nafsin zaa'iqatul mawti. Nag nga ko dundee, ndax démb ba léegi itam yaa ngi ci biir hôpital bi?
Maa ngi wax inna lillahi inna ilayna rajiuna. Maa ngi masaw Sénégal yëpp tiis bu ñu am ak nakar bu ñu am. Maa ngi koy jàppee ne Yàlla sunu borom moo ñu may ndogal ji. Donc métti na métti boo xam ne man sama doom ak sama jabar yëpp jaar nañ ci ñàkk seen bakkan. Ndogal Yàlla moo suñu borom moo ñu natt ci loolu. Mu ngi doon dem ci benn nijaayam bu nekk Dakar. Ci lañ tàggoo samedi, mu départ ci bijou Tambacounda. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Maa ngi fanaan ci l'hôpital bi depuis démb ba léegi. Maa ngi wax état bi nañu jàppale ñu am yërmande. Ñu xamee ne Sénégal suñu réew la, suñu dëkk la. Kon donc ñun ñoo war a jàppalante quoi. Ah, métti na métti waay boo xam ne nii moom. Macha Allah.
Sa jabar nga ñàkk ci accident bi?
Sama jabar laa ñàkk ci accident bi ak sama doom.
Ak sa doom.
Ak sama doom bu tudd Zey.
Ñoom fan lañ doon dem?
Ñoom ñu ngi doon dem actuellement Dakar ci benn nijaayu sama jabar. Voilà.
D'accord. Sa doom bi ñaata at lay am moom?
3 ans, 3 ans la am.
3 ans. Fan lañu dëkk ñoom?
Ñoom ñu ngi dëkk Tamba.
Tamba. Doon dem Dakar.
Doon dem Dakar, waaw.
Metti na trop, mais nag faw rek ñu nangu dogal Yàlla suñu borom.
Wallahi.
Naam, ba nga ñëwee sax nangu nga dogal bi, waaye leneen liñ fi fekk daf la gën a traumatisé.
Effectivement, nangu naa ndogal bi, nangu naa ndogal bi, macha Allah.
D'accord, ñu ngi lay masawu bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla daal, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa ngi sant Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alors monsieur, est-ce que mën nga ñëwaat?
Maa ngi jël ko jël. Tur bi naka la? Tur bi naka la?
Bassirou Gueye.
Bassirou Gueye, da nga bokkoon ci accident. Ma jël ko.
Léegi daal moom dañoo bëgg ñu ñuy gën a dimbale, di ñu veiller, di sàmm suñu sécurité. Et puis buñ comme bu ñu feebaree comme nii ñu am comme démb sax ñun am na ñoo xam ne avant ñu ñuy gis ñoom dimbale nañu ba defal ñu yenn soins yi, ndax man avant may gis sama malade defal nañ ko benn scanner. Man benn bi moom sama kanam lañ ko defee, mais avant man ma koy gis defal nañ ko scanner ba def nañ premier soins yeeg yooyu ba pare.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëf.
Waaw kay, am solo. Ok, jërëjëf.
Waaw, jàmm.
Ngeen yeewoo?
Waaw, sant borom, maa ngi leen di wax
Yaa ah kan la?
Sëñ bi mën na.
Kan la? Non, kële la soxnaam ak doomam.
Waaw, d'accord, nañ jël kii après ñu jël kii, pas de souci, amul problème.
Kële la lan?
Soxnaam ak doomam.
C'est bon, mën nañ ko jël après, nañ jël kii après ñu jël ko rek. Alors sang bi, ñu ngi lay nuyu ginnaaw bu ñu la masawoo bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo la dal, metti na lool, nag nga ko dundee itam?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di fay seen nuyoo. Waaw, di leen di rafetlu vraiment seen ñëw bi fii ak ni ngeen di saytoo nit ñi, maanaam ci li leen dal fii. Vraiment loolu lu rafet la quoi, ñun ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Ah, di am vraiment aussi xol bu métti, xol bu naqari ci li xew-xew bi xew nii. Vraiment Sénégal yëpp la métti, neexul kenn, neexul kenn. Man mii personnellement, j'ai mon garçon qui est là, mais alhamdulilah, maa ngi ñaanal ñi nga xam ne aussi ñoom la Yàlla jël seen bakkan, di ñaan Yàlla yaa rabbi Yàlla xaare leen ci àjjana firdawsi yi. Yomb na ci Yàlla, yal na leen ko Yàlla defal. Di ñaan.
Ndax Mën nañoo xam sa garçon fi mu ne nii état fan la?
Waaw, sama garçon bi bon dafa am fracture ci kii bi, ci tànk bi ak kii moom. Xam nga moom il avait admis son concours à la gendarmerie. Foofu la doon dem quoi, en cours de route. Bon, dañ leen convoqué woon le 15, loolu la doon préparé ni en cours de route la am choc bi quoi. Waaw, ci convocation boobu ci la doon dem am choc bi. Démb d'ailleurs bon gisante naa ak le président de la République, vraiment wax naa ak moom, defal na ma aussi Am na lu ma wax aussi, maa ngi bàyyi feddali sama yaakaar ci moom, di ko ñaan aussi ñi nga xam ne ñii la fi Yàlla bàyyi aussi ñu am ci choc bi métit gaañu ci, maanaam ñu état bi jàppale leen, waaw, faj leen ñu wér ci kàttanu suñu borom bi.
En français, monsieur, est-ce que vous pouvez revenir?
Bon.
Guddi man dama daan dégg ci mag ñi, mais ba ci sama yaay dama daan dégg mu ne nañu moytu du voyage guddi. Man temps bi ma nekkee Dakar, saa su ma daan ñëw fii, sama yaay daf may wax bul di dox guddi. Yooyu tim faaw ñu bàyyi ko xel, te chauffeur bus yi nañuy def ndànk, ndax ay xale rek ko yore, te xale yi lu leen neex la ñuy daw. Ñun ku ci jaar nii jëm ay Koungheul ak feneen, maanaam chauffeur bus bu na la pem boo yéex a jàdd sax dalay dóor. Ñun am na benn gayan bu mos a ñëw fii nii ci hôpital bi, indi fi malade di ñibbi côté Jidda fële ne le, mais bi mu nar a xëy si ñëwaat ci malade bi, benn bis moo ko dóor mu daanu, te ba léegi dafa feebar grand boobu. Te loolu rafetut. Chauffeur bus yi nañuy def ndànk, gaa jàmbaar lañu te ñuy.
Envoyé na la benn lien de ah vite fait rek dañuy def direct quoi. Vite fait. Vite fait, waaw, d'accord, vite fait.
Ma envoyé ko.
Envoyé ko, envoyé ko.
Ma jom gisuma jom waxuma envoyé ko.
Envoyé ko bu moo woo Jom.
Wala yow xaaral xaar, envoyé na ko transfert, envoyé na ko transfert.
Envoyé ñu la ko Jom Babacar envoyé na la lien bi de.
Envoyé mo.
Envoyé léegi loolu maa ko envoyé.
Ma ne la gisuma ko fi, yow yaa koy transféré, envoyé na la.
Ah, gisoo wala maa lay envoyé lien bi, dégg nga. Ok, waaw, c'est bon.
Loolu bu amul rek comme ça leneen mën na ñàkk.
Ndax dina am suivi maanaam topp bi ci war?
Waaw, loolu suivi bi moom xam naa ne ci ñun lay des rek, parce que d'après li ma dégg ñoom ñu wax moom mooy ñu bari après dañ leen.
Waaw, bu leen libéré dañ leen bàyyi seen malade yi.
Non, loolu amaguma ci lu ma leer ba léegi, waaye loolu laa yaakaar, ndax man am na ordonnance yoo xam ne maa ko jëndal sama bopp.
Kon ci biir hôpital bi ordonnance yaa ko
Non, am na ordonnance yoo xam ne man maa ko
jënd. Ma jox ko micro bi, maanaam su ko dugalee rek en attendant ñu enregistré, ñu arrière ko.
Ndey.
Ordonnance boo xam ne ay vers 23 heures maa ko dem jëndal parce que tam toog di leen xaar ma am lu ma leen ko mën a faj moo gën.
Jom loo ko envoyé.
Waaw,
Muy métti ci moom ndax fii dafa am
gaawantu moo bëgg a dugal.
Kenn kii dafa am ay problème ci bopp, ñoom ndax ils sont trois.
C'est bon.
Ñaata malade nga ci am?
Man ñett laa ci am, waaw, ñett laa ci am, mais ñoom ñu ngi tane bu baax, ñu ngi tane bu baax. Léegi daal moom dañoo bëgg ñu ñuy gën a dimbale, di ñu veiller, di sàmm suñu sécurité. Et puis buñ comme bu ñu feebaree comme nii ñu am comme démb sax ñun am na ñoo xam ne avant ñu ñuy gis ñoom dimbale nañu ba defal ñu yenn soins yi, ndax man avant may gis sama malade defal nañ ko benn scanner.